Kii Maître Ciré Camara la moo dellu soit di wéyalee waxtaan woo xamante ni tàmbali nañ ko di ko def surtout ci asile bi. Moom mooy suñu juróomeelu numéro bu ñuy def. Tey ñu war a def thème bi nga xamante ni tàmbali nañ ko bële passé, moom mooy wàll histoire bi noo koy bindee. Et puis aussi tamit ku ne histoire wax preuve yi, preuve yi muy àndal. Gis na mbokk yu bari yoo xamante ni dañuy woo di ñu laaj preuve yi, maanaam preuve nan lañ koy utee ak yooyu. Li ñu bëgg artu nit ñi bala ñoo dugg ci waxtaan bi moom mooy pour ñu xam ko, waxtaan yi ñu koy def, li ñu tax a jug, li ñuy leeral, li ñu tax a jug du jàppale nit ki nu muy naxee, comment dirais-je, juge bi wala mu nax gouvernement bi, wala pour ñu utal koy pexe yoo xamante ni day nettali loo xamante ni du lu ne lu am. Liggéey booy def nag dina am nit ñoo xamante ni dinañ ko interpréter wala ñoom ñu utiliser ko neneen, mais li ñuy viser ak surtout surtout tax ñu def vidéo yi moom mooy te yoon di ko rafetlu surtout parce que boo xoolee képp koo xamante ni dafa nekk détention fii ci dëkk bi, li ñuy wax fii yëpp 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 dañ koy bind ci këyit jox ko ko, parce que fii dëkk bi yoon la te ñoom dañuy bëgg nit ki buy ut dara moom mu xam li koy maye ak li koy xañe. Donc ñun looloo ñu tax a jóg, surtout tamit ñu nekk ci situation boo xamante ni bu doy waar la, boo xamante ni da ngay gis nit koo xamante ni am na sax pour fay ut avocat, mais mu jafe ko parce que li dugg lim ji dafa bari trop. Asile liggéey bi nekk liggéey boo xamante ni dafa bari lool ba ñoom ci boppam pour ñu trouver avocat boo xamante ni da leen représenté dafa am mu nekk problème. Am ñu bëri ñoo xamante ni dañuy janoog juge bi, amuñu ku leen représenté, ñoom ñooy représenté seen bopp. Te nag wax dëgg fa Yàlla bi li droit ki nga xamante ni am na chance am avocat, ki nga xamante ni Yàlla may na ko, dogal na ne moom amul avocat bu koy représenté, moom bu xamee rek que ne loi wu asile bi moom nu mu fa demee, nan la demee, mën na am moom mu ami chance. Donc loolu moom moo ñu gën a tax ñu def vidéo yi pour maanaam leeral li nga xamante ni moo ñu leeral, waaye jubluwuñ ci pour jàppale nit koo xamante ni li muy nettali dara du ci dëgg. Te surtout sax dañuy àttu nit kooku parce que waxoon nañ ko ci jotaay yooyu ne ko juge bi lu mu dul pardonné li nga xamante ni moom pratiquement mooy yàq këyit ba ilaa yawmi diin, moom mooy koo xamante ni dañ koo jàpp ne li mu wax yépp moom da koo bind, dara amu ci. Parce que nee naa la ñaari décision day am. Léeg-léeg moom mën na la ne mayuma la asile, yam foofu noonu, parce que décision déportation la. Déportation, nit ki moom bu demee jëmu jamono ëllëg mën na am kayisam boobu moom mu ubbi ko ba dara leen feeñ ci. Li nga xamante ni nag moom mooy indi jafe-jafe moom mooy koo xamante ni juge bi day gis mbir mi nekk nag yow non seulement mayuma la, waaye damaa gis ne li nga fi def yëpp moom mooy frivolous case, damaa gis ne li nga fi nettali yëpp dara du ci dëgg. Loolu nag moom bëriwul lañ koy def, mais buñ ko defee day tëj maanaam case ci dootul day maanaam day dootul amati ba bunt boo xamante ni mën nañ ko jaarale. Te boo gisee surtout surtout ñun ñu sawar a surtout def ci waxtaan yu mel nii moom mooy dañuy gis ne li yàq mag ñi seeni këyit mi ngi wéyee ci xale yi, ba nga xamante ni xam nga nit ki bu yombalee benn mbir moo xamante ni bala moo yeewu ci mbir mi rek moo jàkkaarloo ak juge bi bay wéy na mus booba wees mbir mi wees na. Ñu gis ne nag kon donc dana am solo loolu ñu yeete ci jàngale li nga xamante ni moom ñoom war nañ koo xam, surtout ku jugee dëkk ba dëkk jaar fu yoon wu metti wi ñëw fii nii, da lay yitteel lool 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 li nga xamante ni moom nga fi indi si, moom nga fi wut si, nga xam lu muy doon ak nan la fay demee. Loolu moom moo ñu tax a def vidéo yi. Léegi nag nañ tënk li nga xamante ni moom moo fi jaar balaa ñoo ñëw ci mbir mi, parce que xam nga lépp maanaam enchaînement la, suivi la. Bu njëkk ba wax nañ, jàngal nañ pratiquement asile moom mooy kam ñu tuddee ko daw làqu. Moom mooy bu leen fàttali ci gën a am solo luñ dugal moom mooy nit koo xamante ni daw làqu bi rek moom dafa joxe définition bi yëpp que ne waroon nañ laa juger yow bañ la téye, mais moom dafa gis ne ginnaaw amatul place da laa ne ok, dama lay jox kayit boo xamante ni ginnaaw njort naa ci yow que ne yow mën na am yow ab daw làqu nga, dama lay jox kayit bi nga dem sa kër, mais saa bu ma la woowee nga ñëw. Parce que bul fàtte ne ko juge bi moom benn jotaay rek, maanaam jotaay bi gën a am solo moom mooy bis dana ñëw moom rek moo mën a décider naka la fiy bàyyi wala da lay yóbbu, te boobu da koy décider ci benn jotaay boo xamante ni jotaay jooju lay ñëw déglu la ci li nga wax ne moo koy daw. Te jotaay boobu yëpp développé nañ te wax nañ aussi tamit maanaam asile boobu application bi noo koy defee. Te boo xoolee question yi nga ciy posé yëpp, maanaam question yu bari la, waaye mën nga ko tënkee ñaar. Soo kon ma doon wax léegi ne que ne parce que ba ñuy jàngale ci par exemple application bi ci boppam, question yi ñuy posé, maa ngi wax ne dafa am question yoo xamante ni maanaam question yi yëpp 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 li ci war a nit ki war a tënk moom mooy mën nañ ko résumer ci ñaari question, que ne juge bi moom li koy waral rek moom mooy xam yow lan moo la juree sa dëkk, te li ci gën a am solo moom mooy jour bi nga takk say bagage jóge fa, lan moom moo la yëkkati. Ñaareel bi tamit mu am solo loolu moom mooy deuxième bi, lu tax mënoo dellu sa dëkk, parce que loolu it dinañ ci ñëw ci développement bi. Bu nekkee par exemple nit di nga gis mu am loo xamante ni xel nangu na ko, moo ko tax a jóg dëkkam, waaye ñaareelu question bi mënu ko tontu ndax li ko taxoon jóg ci dëkkam moom nekkatu fa. Kon donc mënul wax ne loolu mënu koo tere nekk ci dëkk bi, te ñaar yooyu yëpp moom moo ciy am tontu. Ñu wax aussi tamit que ne ñeent yi moom moo am, parce que def nañ différence toj ko kii bi leeralam que ne asile application boobu du asile rek. Asile moom dafa gën a am, dafa gën a siiw, mais du asile kese, parce que xam nga application bi dañuy tuddee asile, mais dañ koy wax asile withholding ak CAT boo ko déggee. Léegi mu am ñetti ñeent yoo xamante ni da nga koy comprendre que ne yow boo amee avocat demal la, moom dafa am ñeent poñ yoo xamante ni moom mën na la koo ñaanal. Bu ci njëkk bi moom mooy asile, moo gën a punkal. Moom buñ la ko mayee boobu moom boo amee un an ci ngay am green card boobu. Ok, mooy kii wu asile bi, mais du moom kese. Boobu mooy bu njëkk bi. Boobu mën naa la wax benn sax parce que daf boobu bu classique bi. Léegi nag am na benn boo xamante ni dafa raar bale passé maa ngi koy wax, moom mooy humanitarian asylum. Waaye boobu juge bi li mu koy joxe bariwut, mais léeg-léeg mu koy nangu. Lu tax différence bi dafa am solo? Parce que ki nga xamante ni par exemple moom am na lu ko tee jóge dëkkam, moom dafa daw dëkkam, am na loo xam ne moo ko tax, moo xam ndax pratiquement te luy loi bi di protéger la. Mën na leen joxoon nañ exemple ki nga xamante ni politicien la woon ak jox koo xamante ni xarafu jigéen ñi. Mais deuxième bi, maanaam deuxième question bi moom mooy li ko xamante ni moom moo ko tere moom mu delloo ci dëkkam boobu. Juge bi mën na am moom mu maye ne ah donte, parce que chaque fois li nit war a xam moom mooy procureur bi moom chaque fois day bootu làqatu ci ginnaaw, donte li nga wax dëgg la te gëm nañ ko ne am na lu la dawloo sa dëkk, waaye nag li la dawloo sa dëkk situation bi changé na. Ginnaaw sa dëkk boobu li la taxoon moom mooy daw, situation bi changé na, da nga war a mën a dem, moom mooy bu amee ay changement de condition. Mais juge bi léeg-léeg ci cas yoo xamante ni bariwul mën na dévier ba pare may nit ki lu muy ut, basé ko ci lan moom mooy yow de donte pratiquement li nga doon daw nekku foo, dinaa la ko may ci yërmande, parce que gis nañ ne li nga dund dafa metti trop trop. Moom la ñuy wax humanitarian asylum. Mais kooku day nekk nit koo xamante ni dund na ay affaires yu bëri yoo xamante ni yu metti la. Boobooy ñaareelu poñ bi bu bokkul. Kon di nga wax nañ asile bi mooy bu classique bi ak asile bi nga xamante ni moom mooy humanitarian asylum bi nga xamante ni sa avocat mën na ko argumenté. Am na aussi tamit ñaar yeneen yi, ñoom ñaar daanaka comme ñaar ñee li ñu bokk dañu lu ñu xaw a nduroo ñaar ñooñu bii suspension wu déportation, parce que juge bi moom bu la bañalee ne la moom joxu la asile, moom du la yam foofu rek. Asile dañoo ne ci yërmande la, moom mooy am rek coobareem mu may la ko, du force. Mais nag gis nga yeneen ñaar yi, kooku moom loi bi dafay wañ loxo juge bi, parce que gis nga bu la bañalee asile bi, il faut que moom ci boppam mu xool ndax yow mi réellement daw làqu am na loo xamante ni bu la dellooloo ci dëkk boobu nga jógee dina am loo xamante ni mën na laa faagaagal wala mu gaañ la fa. Bu nekkee nag loolu am na, bu boobaa moom loxoom day wàññi ko. Ah, mais loolu pour nga def ko, il faut que nga convaincre ko à 50% que ne loolu noonu mën na faagaagal sa dëkk mo nga fa. Loolu ñaar yooyu ci lañ discuter, ñu ne benn bi moom mooy withholding. Withholding moom mooy juge bi dana ne ok, te loolu dina koy maye ci koo xamante ni mën na ko dindi ne man kat gëm naa ne donte mayuma la asile, mais gëm naa ne yow am na risque daal 50% bu ma la delloo sa dëkk daal dal la. Boobu bu la ko mayee ci ngay am këyit work permit bi ba nga koy renouveler chaque fois, kenn du la mësati déporté. Léegi te boobu it boo demee ba jëmm jamono mën nga ubbiwaat loolu, juge bi mën na nga ko ubbiwaat ñaanal ko. Bu nekkee da ngaa yaa xam da ngaa takk soxna wala nga am doom boo xamante ni mën na laa may këyit, mën na cee génn. Booboo teree moo tenee ku ñu jox deportation. Torture bi moom mooy kenn, moom mooy beneen bi, moom mooy koo xamante ni dañoo gis ne jaar na, am na ay firnde yu wane ne moom fu mu jógee ak fa muy daw dañ ko torturer. Torturer boobu dina tax juge moom tamit dina wañ loxoom bu ko gëmee 50% pour mu def ko. Kon dëkk gis nga ñeent poñ yooyu, généralement avocat bi moom bu dugalee Argument yi da koy lay def ci ñeent yooyu yëpp. Mais argument bi nag moom mi ngi dépendre, parce que nit ki ko xamante ni bu nekkee lépp ci histoire bi li dal nit ki ci lay argument bi, parce que ki nga xamante ni moom jantalu dara kenn, maanaam dunduwul ku ko gaañ wala yeneen ak yooyu, kooku mënoo ko mënul am argument wu genre que ne dafa am torture wala yooyu. Kon ci ñeenti poñ yooyu loolu lañ leeral. Tey nag dañuy ñëw surtout dugg ci maanaam preuve yi, parce que boo ne histoire te nit ñi war a comprendre moom mooy am na ci ñu bari ñoo xamante ni looloo la ñuy daaneel, parce que donte dëgg la, li am solo du pratiquement, parce que xam nga juge bi li dugg fii nii daanaka lim bi ëpp nay million. Alors donc ñi ci bari li ñuy nettali daanaka amul kenn koo xamante ni day ñëw jàkkaarloog juge bi ne ko daal moom tiitul dara wala dellul dara dëkkam, dina am na muy dem. Ñoom kon ñoom ñu xam ne pexe da ciy am. Donc procès boobu li ko waral du leneen lu dul rek moom ci boppam ak procureur bi ñu xool kan moo ciy wax dëgg ak ku ci dul wax dëgg. Ki nga xamante ni day wax dëgg, bu nekkee li muy wax doon na dëgg te loi bi di ko protéger, ñu jox ko. Ki nga xamante ni nag moom waxul dëgg, yaa may dégg, wala ñoom gëmuñu ko, ah ñoom it ñu bañal ko ko. Léeg-léeg nag dafay xaw a doy waar, da ngay gis nit koo xamante ni li muy wax donte dëgg la, peut-être que ni mu ko nettalee moom moo yomb te gëm, wala mu xam nga, wala moom moo jaax-jaaxee xelu juge bi ba nga xamante ni par exemple mënu la ko jox, danaan moom daal moom gëmu la. Moo tax mu am solo loolu bële passé ñu ngi ci doon jàngale ne nit ki buy nettali li muy nettali ak aussi tamit question yi nga xamante ni moom mooy page 4 bi nga xamante ni day wax histoire 5 dernières années yooyu. Loolu lu am solo la, lu am solo la, ndax nit ki bu ci juumee ci bopp, parce que imaginel koo xamante ni da lay gëm, ndax am na ci yu bari asile moom la ñuy wax, nit ki léeg-léeg mën na am xéewal gañe kaaw asilam donte amul sax yenn preuve yi wala yooyu, mais ni mu koy nettali ak yenn détail, kii di koy déglu muy juge bi nit la rek. Li mën a convaincre Samba bañ na mën a convaincre Demba, xam nga, ak kii bu ci ne. Mais xam nga nit koo xamante ni dafa ñëw, donte li muy nettali dëgg la, mais amul benn firnde boo xamante ni da koy wax moom ci lii mu am ci preuve rek moom mooy moom li muy nettali. Kooku dafay jafe trop ci juge bi pour que moom mu teg ci loxo wala moom mu gëm la, surtout que moom bu nekkee liggéeyam bi suba ba ngoon day tomp toog ak ay nit ñoo xamante ni ñoom ñëpp ay pexe wala dañ koy nettali mbir yoo xamante ni moom mu njort ne loolu mënut a nekk dëgg wala du dëgg, day dem ba nga xamante ne ce qui veut dire que ne cas bu nit am day am solo trop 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 moom mu xool par exemple firnde yi nga xamante ni moom moo ànd. Moo tax tey nag ñu war a waxtaanee firnde. Firnde yooyu yan façon firnde lay doon? Donc te firnde bi yamul rek parce que mi ngi dépendre ci histoire, xam nga, du ne bi parce que te affaire asile dafa xaw a personnel, lépp mi ngi dépendre ci li waaye wax ne moom moo ko delloo ma moom moo ko tax a jóg ci dëkk bi. Alors firnde bi ci loolu lay basé. Dinañ ci joxe ay exemple, xam nga, parce que ci histoire bi lay ne. Mais nag li ñu war a comprendre moom mooy en matière surtout immigration, surtout ci tribunal bi, foofu dañ koy yaatal, parce que ci matière criminelle ak yeneen nag dafa am yenn preuve yi ñuy nangu ak yu ñu dul nangu. Mais immigration daanaka preuve bu ñu dul nangu lu jafe la wala amut. Yaa may dégg, bu nekkee rek nit ki mën na koo dugal, xel nangu ko, juge bi da ko koy jël. Kon donc yaatu nañ ci côté boobu, ce qui veut dire que ne dinañ lim yenn yi nga xamante ni moom day nekk xaw ay preuve. Mais damay joxe exemple bi nga xamante ni waxoon naa ko bële passé, muy permettre nit mu comprendre ko scénario, comme par exemple bu ma nit newee: "Ah man de dañ maa agressé woon." Xam nga bu nee dañ maa agressé, nga ne: "Ah waaw, ñi la agressé boobu?" Pour bind histoire boobu, xam nga, moom mii nettali dama koy laaj question yi nga xamante ni mënut a ñàkk, te question yooyu plus mu am détail bu demee ci, comment dirais-je, maanaam laaj bi moom jour procès boobu juge bi du ko, bu nekkee moom tontu yooyu ma nga ca, dina gën a simplifier, parce que bu nekkee laaj bi wala tontu yi leer na, dina tax mbir mi daanaka jotaay bi dina xaw a gën a tënku. Léegi ci exemple boobu mu ne comme ni nit ki ne ma moom: "Ah man kat dañ maa agressé." Dinaa la ne: "Waaw, loolu fan la woon? Foo doon dem ba ñu agressé la? Yow kase la woon wala da nga amoon koo àndal? Ñaata nit la woon? Da nga ànd ak kenn koo xamante ni nga àndaloon? Waaw, ñi la agressé ñoom ñaata lañ woon? Est-ce que soloon nañu yan nañ yéen yëre nañ solo? Mais ñi la agressé ñoom, est-ce que wax nañ la lu tax ñoom ñu agressé la?" Xam nga boo ma nee waaw, ñu ne la nan la ko waxee, bu nekkee pratiquement nga ne ko ndax dañoo am aussi tamit dañoo yoroon yi gànnaay, mu tontu la. Boo ko mën nga ko laaj ndax gànnaay yooyu, ndax amoon nga photo yoo xamante ni da koy wane. Bu la nee mën nga ko laaj aussi tamit ndax ah waaw, mais kooku moom ndax bañ la agressé, ndax gaañ nañ la? Bu ne gaañ nañ la, xam nga automatiquement di nga ko wax ndax dem nga hôpital. Bu demee hôpital, war na normalement am këyit boo xamante ni ci docteur bi nga xamante ni xool na ko. Bu nekkee tamit mën nga ko laaj: mais est-ce que dem nga police? Boo demee police, bu demee police tamit am na rapport police wala yooyu ak yooyu. Ce qui veut dire que ne laaj bu nekk dafay tënku ci histoire nit ki tam, parce que loolu moom mooy tax ñi nga. Mais de manière générale la ñuy joxe que ne dafa am yenn yoo xamante ni moom mooy standard la, te boo ko gisee dafa am ci wàllu utum preuve, parce que boo jëlee avocat, moom it non seulement da lay jàppale pour bindal la histoire bi, pas que moom moo lay inventé, loolu wax nañ ci ba pare. Moom daf lay développer histoire bi, comme exemple bi nga xamante ni jox naa la ko, parce que exemple bi ma la jox moom mooy laaj yi mu lay laaj, yow yaay nettali ba léegi, moom mënul nettali sa gént, moom fekkeewul li nga koy wax rek, mais say tontu moom moo tax histoire bi màgg noonu mu bindee noonu, parce que dala koy yoromal boo demee fële ne. Léegi noonu yow li nga ko nettali ba nga xamante ni moom taataan na ko bind ko noonu, aussi tamit dafa am responsabilité jàppale ci utum preuve boobu, mooy que laaj yi nga xamante ni laaj naa la ko, waaw, ndax fii. Mais dafa am yenn xeetu preuve yoo xamante ni moom responsabilité avocat bi la gën a nekk, am yenn boo xamante ni yow mii la, parce que bu nekkee mooy comme bu ma la ne dinañ ci ñëw, parce que am na yenn xeet yoo xamante ni preuve yoo xamante ni preuve identité la, yooyu ci yow la, ak preuve yoo xamante ni nit yu fekkee ak yooyu, kooku ci yow la. Avocat bi moom, xeetu preuve yi nga xamante ni moom moo nekk, moom la am responsabilité, moom mooy ah moom fekkeewul, waaye yow li nga ko nettali ne moo la dal, moom liy devoir moom mooy mu xool ndax li nga ko wax ne moom moo la dal, ndax dalee na fa nit ci yow fi nga jógee. Loolu la ñuy wax country condition, te loolu dafa nekk xeetu preuve boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni parce que loolu moom mooy tënk juge bi. Tey boo ñëwoon par exemple, te léeg-léeg nga dégg ko, ku jógee Sénégal ñëw ne: ah, man day Al-Qaïda moo tàqal benn mbell, moom moo kii, maanaam bombe moo éclaté foofu. Dañ leen naan: waa mais déet, waa ku baax, yow loolu foo ko teg? Ak parce que loolu bu amoon di nga gis, comment dirais-je, article wala mu am yeneen ak yeneen. Donc rôle avocat bi moom surtout fu mu nekk moom mooy jàppale, maanaam preuve yooyu, country condition yooyu. Moom dina am ay rapport yoo xamante ni ONG yi kii bind nañ ko fa, parce que muy États-Unis ci boppam, seen ambassade bi am na ay rapport yu ñuy def chaque fois yuy firndeel yi nga xamante ni dafay am ci dëkk boobu, surtout que yoo xamante ni ay àq ak yelleef doomi aadama la yu am, yoo xamante ni dina ko wan ne yow yooyu rapport yooyu nit ki mën na ko utiliser. Am na aussi tamit maanaam article yi, maanaam presse bi, parce que bu fi mbir amee, surtout que mu nekk ab jëye, day nekk mbir moo xamante ni dinañ ko bind xaatim ko, yooyu dina mën a dëggal ci rapport boobu. Am nag yeneen yoo xamante ni daanaka da koy junj nit ki ne ko: ah, lii de boo ko amoon, lii de boo ko am, parce que moom it bu fekkee daf la bëgg jàppale ci case bi, defal la représentation, loo ko wax dina jéem a seet ndax yow mii kat am nga ci preuve. Du lépp ngay am preuve, mais am na ci yoo xamante ni boo ko amee dina la yombal sa procès lool lool lool. Loolu nag mën nañ ko ci lim, ñu tàmbale ci lan moom mooy yow sa déclaration bi nga jox mooy lu gën a am solo, te kooku moom mooy preuve bu njëkk. Yow li nga wax am, parce que maa la koy fàttali ba nga commencé, nee naa la yow yaay wax commencement ba fin boo tàmbalee sa procès, parce que ñoom li ngay wax moom mooy juge bi, boo amee ay témoins mën nga leen wax ne ñu fekkee pour ñoom ñu ñëw témoigner, right? Alors fi mu la dalee ñu plus souvent day nekk ay dëkk boo xamante mu sori na, pour nga am ay témoins yu ñëw pratiquement dafay xaw a jafe, à moins que mu am kenn koo xam ne fekkee na te mu nekk ci dëkk bi. Loolu tamit juge bi moom mën na ko permettre léeg-léeg témoignage moom mu ñëw. Mais li nga war comprendre moom mooy yow yaay war a nekk sa témoignage bu njëkk, moom mooy histoire bi nga xamante ni nga def. Boo demee ba nga xamante ni nag loolu rek nga am, loolu moom mooy nekk sa preuve bu njëkk. Mais nag li ngay muslu nag moom mooy loolu bañ a nekk rek sa preuve, parce que bu nekkee loolu rek nga nekk sa preuve, dala lay indil jafe-jafe lool, parce que bu boobaa yaa ngi laaj juge bi mu gëm la ci li ngay wax, basé ko rek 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 yow ci lew li ngay nettali, te yow yaay nit koo xam ne loolu dafay xaw a jafe gëm lool. Loolu moom mooy premier bi. Ñaareel bi moom mooy lu am importance la, moom mooy aussi tamit xeetu preuve bi wane ne yow mi kat daanaka yow yaay ci nga wax. Parce que boo ne dee ma jox la exemple, nga ne: ah, man kat damaa dawee dëkk bi, dëkk sàngam, dëkk sàngam, moom war nga wane benn këyit boo xam ne moom la ñuy wax preuve identité, mooy këyit boo xamante ni moom mooy wane ne yow fa nga dawee, yow kat citoyen nga fa. Moom mu xam ne passeport la wala mu am ay ID yoo xamante ni moom ci dëkk bi la, moom mooy carte d'identité ak yooyu. Yow sa bopp boo waxee ne pratiquement que ne jàppoon nañ la, yaa xam ndax police da laa téye woon ak yooyu. Ah, police bu la téyee, war nga faa mën a jëlee rapport police boo xamante ni dina wane ne jàpp na. Boo ne yow kat Police moom dalaa doon recherché, comme da la doon recherché, envoyé la benn mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt boobu yow xaaroo ko, nga jël say bagage, te war nga am mandat boobu nga xamante ni recevoir ko boobu dañ la jàppale. Bu nekkee am na ci ay nit ñoo xamante ni, par exemple, comme boo nekkee ab journaliste boo xamante ni da nga daan bind, mais bind boobu tax yow nguur gi di la wër ak ay yeneen ak yeneen, war naa mën a am yow article yoo xamante ni par exemple bindoon nga ko wala yeneen ak yeneen, yooyu tamit mën na ñëw comme genre preuve. Bu nekkee yow sa bopp bindoo ko, amoon na benn journaliste boo xamante ni woon bindoon na ci mbir meeg yooyu, loolu tamit mën na la jàppale pour wane ne affaire bi lu tànkul lenn ngay bàyyi. Léeg-léeg da ngay jël nit koo xamante ni moom day ñëw ci histoire, mu ne moom ku siiw la woon. Te li gars yi war a comprendre moom mooy léegi dañoo nekk jamono joo xamante ni juge bi ci boppam moom moo la gën a xam sa dëkk. Donc am naa gëléem ma nga gànnaar, loolu léegi moom mënut dox ci jamono ji ñu nekk nii. Da nga xam ne juge bi ak procureur bi ku ñor la, koo xamante ni liggéeyam maanaam da cee xarañ lool, mu ondil ko ful la joo xamante ni, parce que asile ñoom duñ ko caaxaane. Moo tax nit ki warul caaxaane lool. Alors da ngay gis nit koo xamante ni da lay naan: "Ah, man de dëkk bi ma jógee dama fa daw parce que ku siiw laa woon, ku siiw man ñëpp a ma xam." Alors boo ko nee ku siiw la ñëpp xam, wax dëgg Yàlla, ku siiw ku ñëpp xam kooku, boo ko googalee turam génn. Parce que bu ma amee client boo xamante ni daf may naan ku siiw la wala ku ñëpp xam la wax la, wala doon def politique, gars yi xam ko, boo ko googalee dara génn. Mais kooku te tamit juge bi loolu la lay wax, dana ne: "Ah, yow boo siiwee au moins da nga am ay photo yoo xamante ni da nga nekk ak ay personnalité wala yeneen ak yeneen." Moo tax ma ne lépp ci waxin gi la. Da ngay jàpp rek que ni affaire bi du mbirum luxus, affaire bi mbirum yow da ngay wax li nga wax, nga indi ci firnde. Dëgg la nag, li nga wax yëpp mënoo ci indi firnde, mais au moins na nekk loo xamante ni xel mën na koo nag. Jëlal ki nga xamante ni dafa ne dañ koo gaañ, dañ koo gaañ, waaye moom mu dem hôpital. Bu demee hôpital, war naa mën a am papier ci papier wu docteur buy wane ne boobu am na. Lii léegi nag xam naa, xam nga, surtout ku dawee fitna wala amul temps, mën na bañ a am temps moom yooyu yëpp mu amee ko. Mais yooyu yëpp nañ ko expliquer boo xamante ni xel dana ko nangu, parce que li la te loolu la tax ma wax ne ni nit ki gagné na kaaw asilam, te amul firnde yooyu. Léeg-léeg moom mu am ki nga xamante ni moom dafa kii que ne moom problème mu bopp, maanaam problème mu mental da koo am njeexital ci yooyu. Kooku bu nekkee fii ci dëkk bi, avocat bi mën na ko junj ne: "Eh yow de, li la dal dafa metti ba nga xamante ni xaaral ma mettre la en rapport ak benn psychiatre wala yooyu pour mu def rapport." Parce que psychiatre bi day nekk kenn koo xamante ni ku neutre la, moom itamit def la diagnostic am, maanaam def la consultation. Bu la defalee rapport boobu, rapport boobu day gën a dëgëral say mbir, parce que xoolal, keneen a ngi nettali, maanaam yow possibilité li ngay dal mu doon la ku dul bokk ci yow. Naka ci noonu ki nga xamante ni moom yaramam dafa am ay mandarga yoo xamante ni dafay wane ne moom torturé woon nañ wala dóoroon nañ ko wala gaañoon nañ ko. Mandarga yooyu, avocat bi mën na la junj ne: "Eh, demal seeti docteur bi." Léegi boo seetee docteur bi, docteur boo xamante ni xamula, mais dafa xool sa yaram, lire sa histoire. Bu liiree histoire bi, li nga ko nettali ne la loolu moom moo indi mandarga yooyu, bu ko xel nangoo, moom it dalay defar rapport. Rapport boobu muy ëpp doole 10,000 yoon yow li nga nettali ne moom moo la dal, parce que juge bi dana gis kee dana ko ne: "Ah, kii de li mu wax ne maanaam paaka bi ko jam wala lii nduroo naag maanaam jam-jamu paaka." Loolu ci waaj boobu la. Wax naa aussi tamit moom mooy article yi nga xamante ni presse bi da koy bind wala mu am yeneen xeet yoo xamante ni journalistes yi dañ koy def. Loolu buy dëggal sa cas, yooyu may na la loolu tamit nga ñëw utiliser ko. May nañ la ba nga utiliser sax maanaam ay lettres yoo xamante ni ay bataaxal yoo jot, rawatina te boo nee bataaxal, mën nga ne ay email, mën nga wax sax ay texte message yoo xamante ni yow da nga ko recevoir. Bu nekkee ay texte message yoo xamante ni la, wax dëgg Yàlla, yoo xamante ni daf la doon xàppatal wala doon la kii ak yooyu yëpp, nga yor sa téléphone, yooyu mën na ko jël. Naka ci noonu aussi tamit photo yi. Ah, ma jox la exemple ki nga xamante ni moom kat dafa ne moom politicien la te ci dul yëngu. Xam nga, ba may jax ci identité bi, xam nga identité bi wax naa ne nit ki war na am passeport ak yooyu yëpp, mais nit ki par exemple bu ne politicien la, li ñuy xaar ci moom ci njëkk ci preuve yi moom mooy lan? Mu indi carte parti bi nga xamante ni da koy la doon militer. Bu ko indiwul si tamit, mu indi ay firnde, parce que léeg-léeg nit ki mën na am moom gardé wu kartam wala amul woon kartam, mais mu wane ay photo yoo xamante ni mi ngi taxaw ak responsable yoo xamante ak kii, wala mu nekk ci meeting, wala mu nekk ci foo xamante ni ñoom, surtout que jamono yi nga nekk muy Facebook ak yooyu yëpp, même ci Facebook, moom kat mi ngi nekkoon ci jotaay yoo xamante ni, wala mu nekk ci groupe boo xamante ni moom ñi ñuy def ñoom ñu ngi doon échanger, te li ñu doon échanger affaire politique. Yooyu yëpp dafay dëggal cas ba nga xamante ni dafay jafe pour juge bi, day wañ loxo pour juge bi moom pour preuve yooyu moom mu ignorer ko.
Moo tax ma ne la ki sonn rek moom mooy ki nga xamante ni dafay ñëw jàkkaarloog juge bi ne ko: "Man daal damaa bëgg nga gëm ma rek ci kaw man li ma la nettali." Te loolu noonu boo ko ëlbati woon rek muy yow ñu ne la yow décider cas bi, kii kat dafa ne ab daw làqu la, dafa bëgg moom wax dëgg Yàlla nga juger ko te jox la beneen firnde. Imaginel ndax yow noonu nan lay mën a demee ci yow. Moom moo tax ma wax la ne kooku bu boobaa day xaw a doy waar, amul lenn loo xamante ni moo ko gën a wëradi. Ce qui veut dire que ne am na ci ay effort yu bëri yoo xamante ni nit ki bu ko defee léeg-léeg ci téléphone am sax mën na am yoo xamante ni fàtte na ko wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni peut-être mi ngi ci biir. Moo tax ma wax la ne am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñàkk nañ seen cas bu ñu leen delloon dëmb, parce que après nañuy xool ne ah, lii de mënoon naa ko wala li nekk. Li koy waral moom mooy nit ki moom xamul woon li koy xaar te dafa yombaloon loo xamante ni mbir mi yombul. Te ni ma la koy expliquer noonu lay demee. Boo gisee ñu ci soññ nit ñi moom mooy balaa ngaa jàkkaarloog juge bi nga xam la lay xaari la muy doon. Donc loolu lu am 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 solo la. Donc lii moom mooy xeetu preuve yi nga xamante ni moom mooy dem di ànd ak histoire bi. Donc yamul rek fii comme ni ma la ko expliquer, parce que wax naa la, xam nga boo nee lépp bépp façon preuve moom admettre nañ ko wala mën na nekk rek, moom mooy buntu bi ubbeeku na. Lépp loo xamante ni mën nga ko utiliser te loo xamante ni aussi tamit tegginu na pour nga utiliser ko foofu noonu ci tribunal bi, juge bi mën na koo xool ci loolu. Moo tax ma ne la preuve yooyu dafay nekk yow ci li nga wax ne pratiquement moom moo la dal. Lan moom moo koy da ngay jàpp rek moom mooy firnde yi. Firnde yi foofu nag la lay avocat bi par exemple di soññ et waaw, lii nii ndax am nga ci preuve. Leneen bu ñuy daaneel moom mooy boobu tamit xeetu preuve la, mais mooy preuve boo xamante ni moo gën a oyof, parce que day nekk preuve boo xam ne ku nekk mën na ko. Li nga war a comprendre moom mooy kii di nettali bu nekkee ci boom, parce que ku ci nekk mën nga am nit koo xamante ni xam nga ko mu defal la këyit, moom la ñuy wax affidavit wala mooy am seede yi, këyitu seede. Kooku daanaka ñëpp ko am. Am na solo, baax na, parce que boo ko amulee, par exemple man maa ngi représenté, mës naa représenté kenn koo xamante ni, c'est-à-dire que bu nekkee amoo kenn koo xamante ni da nga ne mbir la dal nga jógee dëkk ak dëkk, ñu ne la am nga mbokk, nga ne waaw, xam nga diw ak diw, ñaata nit nga xam fii nii wala ya nga lim, ñu ne la waaw yow, mais pratiquement da ngaa ñëw ci yow, nga ne ñëw ci ñun tey jii ñu lay juger, nga ne yow sa histoire rek rek li ñuy nettali rek da nga bëgg ñun ñu gëm ko, mais ñi ko fekkee wala am amul ba benn mbokk moo xamante ni sa mbokk la ku mën a def kii pour wax ne maanaam li la dal wala kenn fekkeewul. Même bu ko fekkeewul mën nañ dégg histoire bi ci feneen, xam nga ñoom mën a rendre loolu. Loolu ce qui veut dire que ne loolu c'est le minimum, mais nag nekkul loo xamante ni day am doole, parce que loo xamante ni la du tënk juge bi, parce que xam na ne ku ci nekk mën nga defar lu kayit wala par exemple nit ki mën na am kenn koo xamante ni xam na la mu seedeel la loo xamante ni donte nekkul dëgg, yaa may dégg, mu seedeel la ko nga indi ko, mais loo xamante ni dafa nekk ay preuve. Dama la wax ne daal moom mooy preuve bi nga xamante ni moom mooy gën a suufee. Am na nag ci wàllu avocat bi dafa am lu bëri loo xamante ni dañ koy junj moo xamante ni gis nañ ne day def différence ci bëri. Moom mooy lan? Wax naa ko, mooy country condition. Maanaam nit ki dafa nettali te rôle avocat bi fu muy nekk moom mooy ah yow day juge bi, ah man fekkee wu ma wax dëgg Yàlla daf maa nettali, man mënu ma nettali gént, mënu ma nettali gént jàmbur, waaye li mu wax de moom de fi mu jógee li ko dal moom ma ngi fay dalee ay nit. Loolu dana gën a gën a gën a dëgëral te la yow avocat bi foofu lay génnee maanaam bagage yi ñi nga xamante ne dal na leen exemple yooyu, te day nekk rapport boo xamante ni gouvernement américain bi ci boppam am na ko, te juge bi ma nga ca taabalam ne ko ah lii ak lii ak lii xew na, lii ak lii ak lii xew na ak yooyu. Boobu mooy benn xaaj. Am na beneen xeetu preuve boo xamante ni aussi tamit moom la ñuy wax country expert. Moom mooy léeg-léeg dafa am ñenn ñoo xamante ni ñu maanu lañ, ñuy xam fii, mën nañ nekk ay professeur université, ñooñu dañuy xam dëkk yooyu. Mën na nekk ci dëkk yooyu dañ fay dem di def ay maanaam ay sociologue dañ fay def di def ay recherche. Ñooñu tamit ñu nekk nit ñoo xamante ni dañ leen xam ci seen maanute. Ñooñu dañuy nekk fii nekk ay professeur d'université ak yooyu ak yooyu. Léeg-léeg dafay am ay experts yu mel noonu yoo xamante ni tamit avocat bi mën na la ko junj ne la ah man de bu doon maa yow, boo utee li ngay nettali nii, buñ ci amee benn expert boo xamante ni moom xam na sa dëkk bi nga jógee, moom it mu joxe, parce que expert boobu moom dina am léeg-léeg yenn article wala yenn mbir yoo xamante ni xew na ko, nekkul sax ci place publique bi, mais te dafay documenté wu. Loolu tamit dafay jàppale nit ki loolu, te expert bi la ko bindal moom day def rapport bi, moom de li ngay wax ni bu ko gëmulee day bind ne gëmu ko.
Carrément. Donc bu ko xawee gëm nag, ca bu ko gëmee ca la lay wax moom, parce que maanuteem moom mooy yow li ngay wax comprendre du yow mi koy fay, mais moom maanuteem tribunal bi day nekk ci diggante bi. Moom dafay objectivité parce que xamul lu turam. Moom itamit dafay bëgg réputation mu sàmm ko, ce qui veut dire que du waxee bakken, day waxee loo xamante ni xam na ko. Yaa ko nettali, fekkeewu ko, mu mooy: "Ah, yow li nga ma nettali de, pratiquement amee na ci dëkk bi nga xamante ni", ba pare indi exemple yi mu amee. Moom liggéeyam dafay xaw a nekk tuuti, xaw a jege tuuti bu avocat bi nga xamante ni pratiquement moom mooy nax. Te loolu tamit day def différence. Te expert boobu non seulement day xaatim mbir mi def ko ci kayit, mais bu waree témoigner, avocat bi mun ne moom dafa bëgg moom ci boppam mu ñëw témoigner. Mun na ko def téléphone ak yooyu nga xamante ni moom bu ñëwee moom it day témoigner ne: "Ah, kii kat li ko dal, dëkk boobu xam naa fa, nekkoon naa fa, waaye lii dañ fay dale, lii dafay dale, lii dafay dafa seede yooyu." Donc loolu tamit dafay nekk cadre preuve yoo xamante ni dina jàppale nit ki maanaam ci kaam, xam nga, ba mu prouver ko. Donc loolu surtout, ce qui veut dire que pour bamtu, wax nañ histoire bi ci la preuve bi nga xamante ni lay dem. Te ñaari histoire même bu nekkee daanaka benn la, maanaam preuve yi fu ñuy uteew moom mooy ci li kii li nettali ak li nga xamante ni moom moo ko dal. Li ñuy fàttaliku rek moom mooy ñëpp ñi nga xamante ni dañoo duggoon, parce que bële passé expliqué woon nañ ba def différence bi, ki nga xamante ni dafa dugg ci dëkk bi avant le 11 mai 2023, loi bi changé gul woon, ak ki nga xamante ni dafa dugg ci dëkk bi après le 11 mai 2023. Leeral nañ ko parce que li war ki njëkk ji, keneen ki la gën a jafe, parce que affaire asile bi dafa changé, président bi ci boppam indi ci ay jafe-jafe. Am ci bëri ñoo xamante ni moom lay asylum ban bi dafa ne ki nga xamante ni dafa ñëw après le 11 mai 2023 moom dafa éligible ci asile. Loolu mooy présomption bi. Léegi nag nit ki, présomption moom mooy njort. Léegi nag nit ki moom moo war a expliquer pourquoi moom ci boppam mu mën a convaincre juge que ne moom éligible na ci asile. Te noonu exception yi fu mu nekkoon mooy yi ñu wax, mooy ki nga xamante ni dafa feebaroon ba nga xamante ni mënul xaar ci biti, mënul enregistré xaar turam, dafa tëb rek dugg, parce que loolu lay loi bi bañ. Ki ñëw xamante ni enregistré wul, dafa ñëw rek tëb dugg ci dëkk bi, demander asile, ñu ne ko mënoo demander asile tax doo éligible, bu nekkee feebar a taxoon mu tëb dugg, right? Wala bu fekkee ne koo xamante ni moom ba muy xaar feneen sax bakkanam dafa nekkoon ci xottu gerte, wala koo xamante ni xale la, 18 ans matul, kooku tamit mën na nekk exception pratiquement ci loi bi. Léegi ce qui veut dire que ne muy preuve yi ak histoire bi, loolu aussi tamit dafa war a ànd ak par exemple nit ki nga xamante ni li mu comprendre que ci ne: "Ah, man éligible ma ci asile, waaye war naa démontrer", parce que ci këyit bi nga xamante ni ngay dugal war ngaa démontrer, wane ay preuve yi nga xamante ni argument boo xamante ni pour asile la, argument boo xamante ni pour withholding la, maanaam moom mooy suspension ou déportation, argument boo xamante ni la pour torture la, pour xool moom bu la bañalee benn bi, mën na am mu bañal la, mu nangul la humanitarian asylum. Bu la ko bañalee, mën na am xanaa mu may la withholding bi, wala mu may la bu déterminé na pratiquement dañ la torture. Mais li nga war a xam moom mooy ki nga xamante ni moom éligible ci asile, te bu nekkee yow date bi nga dugg dafa xaw a, da ngay xam ne sa bos dafay gën a jafe, pas que mënoo éligible ci asile parce que yow, mais sa liggéey yow bi nga war a def moom moo war a gën a am solo. Il faut que nga convaincre juge bi 50 % pour que moom mu nangul la asile boobu. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci wàll preuve bi ak histoire bi. Donc stay safe and know your right.